Xam ngeen ne am na lu gën a wóor ñàkk nguur di ca toppaat, di daw di ko wutiwaat, wala nekke coow lu dul jeex pour se défendre. Vous êtes sans défense. Opposition bi ma gis nii, c'est une opposition sans défense. Vous ne pouvez pas vous défendre, c'est impossible. Mënu leen défendre seen bopp. Wallahi, dafa am lu gën a am solo ñàkk nguur di ko dabbu jiwaat, di ko wutiwaat. Dafa am lu ko gën a am solo, mooy jub. Jub moo gën a am solo ñàkk nguur di ko dabu jiwaat. Wallahi, gis nga, njub dafa tënk lépp. Boo jubee doo sàcc, boo jubee doo fen, boo jubee da ngay wax dëgg ña nga jiite. Boo jubee, boo jubee, boo jubee, lu mu ëmb moo bari. Moo tax moo ëpp doole fuuf ñàkk nguur di ko dabu jiwaat. Dara nag waru leen woon tere jub. Yéen ñi fi jóge, dara waru leen woon teree jub, parce que liñ leen dënk moomu leen ko, donnuwu leen ko ci ndey, du ci baay, du ci mbokk, du ci am di jàmm, du ci kenn fo ngeen donnoo réew mi. Réew mi donnuwu leen ko. Réew mi dañ leen ko jox. Ku leen ko jox? Sénégalais yi ñoo dem ca fa ñuy joxe réew mi, ñu jox leen ko. Lu tax ñu joxoon leen réew mi? Da ngeen fee daxa jàng, da ngeen gën a rafet, da ngeen ëpp nit ñi diplôme? Déedéet. Yaakaar, yaakaar mooy tax ñu jël réew teg ko ci loxo ay nit. Yaakaar. Malheureusement que ministre yi ñu fi faloon ay ministre yu coow lañ woon rek, parce que am na sax mbokk Macky Sall bu ko confirmé ne du compétence, du dara luñ fale woon Mansour Faye. Coow la woon rek, coow lu bari, wala yaa ma neex, yaay mbokki kii, yaay mbokki kële, yaa doon coow, xeex naa kii, cooki na de, war nañ ko jox ministère, alors que par compétence lañ leen waroon di fal. Maanaam ñu seen xam-xam màcc ci dara, ñu yëkkati loola, nga méngoog loola, ñu teg ko ci sa loxo ne la diw doxalal lii, comme sa performance, sa xam-xam ci lii la màcc, doxalal loolu. Ku ci nekk bu yëngoo ci la mokkal rek, réew mi jëm kanam. Mais tel n'était pas le cas. Yaa ma neex lañ leen fale woon, wala xeex naa, cooki woon na fi, waxoon na lii, xasoon na Sonko, ñu jox leen ay poste de responsabilité yu ngeen mérité wul. Finalement nu muy mujje? Ay jël rek lay mujje, jël, luubal, jël, sàcc, làq, denc, nëbb rek ngeen fay nekke, parce que xamu leen la ngeen fa war a def. Ma ne la, dawaat ci gannaaw réer bu jot ko, wax dëgg Yàlla, jub moo ko ëpp solo, moo ko gën fuuf. Mooy li xale yi wax, ñi ñëw nii tey, Sonko, Diomaye, waxu mag lañu wax de, jub, jubal, jubanti. Gis nga xale yi ma gis nii, macha Allah, gune leen di song, waaye mag moo leen di daan. Gune yi ma gis ñuy tararari di xotteeku fii ci réew mi, Gisuma kenn kuñ ci tollu ku ci tollu Ousmane Sonko ak Diomaye ci we. Ñoo leen dàq jàng fuuf, ñoo leen gën a xam ni ñu yoree réew, ñoo leen gën a xaw xam fan la ñuy teg réew ba mu développé. Yéen ñëpp di ngeen ci teg ma leen ni ci bët saw yéen Sonko ak l'ensemble du gouvernement, ku ci dul kersawu ci ñi fi yi fi nekkoon te ngankoon nguur gi, ku ci dul am seen kersa, gisuma ko. Lii man maa leen ko wax. Gune leen di songo de, gune yee fi ne ci réseaux sociaux yi di défendre ay aliéné, di défendre ay sàcc. Gune yee fi ne de di mbel mbeli di tarara yi, ñu leen di fay ñuy fen. Ñenn ñi ñu leen di fay ñuy fen quoi, parce que xam nañ ne li ñuy wax amul benn solo. Parce que man benn gaan buy jóg di défendre un voleur, man duma la déglu, amaloo ma njëriñ. Man lu jëmale réew mi kanam ci lay ne. Bu ma déggee koo xam ni mu ngi wax lu am solo pour réew mi jëm kanam, maa ngi lay déglu, mais du ma déglu kuy saaga wala kuy défendre un voleur. Li xew ci réew mi rek, ku mu ak deful kersa, leneen dootu la def kersa. Ñi ko def it, bu leen deful kersa, ñeneen leneen dootu leen def kersa. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, 18 millions de Sénégalais, yéen ñu leen ciy oo naan leen kaay leen génne alalu réew mi. Mais loolu, wax dëgg Yàlla, ku ne war na ci am kersa, bu ñu waxantee dëgg. Dañu wax ak yéen, wax xale yi fi ne, dañ leen ne jub, jubal, jubanti wax la, parce que xam nañ ni jub moo tënk lépp, moo ëmb lépp. Boo jubee rek teg lépp sa lépp ci yoon. Loolu mooy dëgg. Te ñu dënk la mbir ci réew, gënoo ko yelloo kenn, nga necca di def naka su dul noonu. Concentré wu sax da leen ci fekk, concentré wu ci lu amul solo, parce que yu bëree ngi fii, am na yu ko gën a prioritaire, ngeen nekkoon ca rien que pour xëccaat Sénégalais yi. Xool leen, mérité naa troisième mandat, xool leen, mérité naa lii wala lële. Ci loolu ngeen nekkoon, alors que priorité yaa ngi teg yi ngeen fi créé samp ko, da ngeen cee réfléchirul benn yoon. Leen ni ngeen nekkee woon mooy def ba pare soog a réfléchir, alors que da ngeen war a réfléchir ba pare soog a def. Nit warul forcer nit moroomu nitam lu mu bëggul. Dégg ngeen li ministre du transport wax ci TER bi, li mu mën a couvrir, c'est à 60 % la ko mën a couvrir. Sinon 40% yi état moo koy génne pour yokkal ko ci pour mu mun a am 100 %. Ça veut tout simplement dire que ne TER bi bu amee njëriñ it, c'est pas à 100 %. Man nii, man TER balaa maa amoon njëriñ mooy mu fekk ma suma dëkk, ma dugg, mu yóbbu ma fa ma jëm, Dakar wala Tamba, ma régler li may régler, ñëwaat ci saa si. Foofa la may amalee njëriñ, mais du quelques kilomètres ci prix boo xam ne jéggi na dayoo. C'était juste pour xëcc Sénégalais yi ne leen kaay leen, liñ fi inauguré ci lu pareegul du jeex. Yooyu yëpp c'était pour noot Sénégalais yi ci ne xool leen, xool leen xale yi lu ñuy xool. Man dinaa xiif di xool, mënuma boole xiif ak xool. Lu may xool man ay TER ne m'intéresse pas. Xale yi fëx jëm ci géej gi di ñoom ñëpp di ñàkk seeni bakkan, nga concentré wu ci transport en commun. Xale yi kan da nga war a concentré wu ci ay industrie, samp leen ñu liggéey. Loolu moo am njëriñ. Industrie woow koŋ, xale yi am xëy ak gont, ñëpp nga téye leen ci réew mi. Yu ci bëri secteur, yeneen secteurs yi nga développé ko nag. Xale yi xëy toog janoog seen ndey yeeg seen bàyyi, amuñ luñ añe, amuñ luñ reere, mu def leen métti méttitu xol. Nga war leen jàppale ci loolu, nga concentré wu ci secteur transport, transport, BRT, BRT. Finalement da ngeen soof quoi.